Keroog rek ñu ngi may woo téléphone di ma wax sa papier libérable, dañ la war a jox 500 000 ndax victime kii nga woon, détenu nga woon. May leen soxla ma xaalis boobu.
Ah, jot nga message?
Waaw, woo nañ ma deux fois sax, may leen man soxla ma xaalis boobu noonu.
Karim, ci réew bu dëgër bi, kañ la ñuy wax jox du 500
Non, dafa am xaalis boo xam man dafa am xaalis yoo xam du ma ko lekk. Man li may lekk dama koy xool. Dafa am xaalis yoo xam man dama ne don de soi, sama kàddu dafa maa jiitu ba noppi, te man bugguma nekk fenkat.
Don de soi pour la patrie.
Waaw, kon soxla ma xaalis boobu. Man xeexu moon pour ñu fay, ñooy fay. Bañu ma nag nit ku am problème nekk ci kaso, ñu dóor ko wala mu feebar wala dara, ñu yëkkati dara jox ko mu faju. Bañu ma lool, contre ma lool. Mais bu fekkee da nga ne yow da ngay def don de soi, yow war nga mën a taxaw xam li nga engagé wu. Ponkal mun a léegi dara jotu la nga xeex xeexal sa réew. Bu dee dëgg la, après dama lijjanti ci liggéey nga liggéey yi.
Mais 500 000 mënoon ko jël après nga xool peut-être ñeneen ñoo ko baaxee.
Non, mais man damaa gëm ni ñoom am ñu ngi ko baaxee ñoom. Man li ma ci intéressé mooy ñu xam ne jëluma ko, parce que leçon la ci ñoom. C'est très important loolu. C'est li ma bëgg wax rek mooy léegi loolu bu fi amee, ñu li xew yëpp, ñoom ñu dem, ñoom ñi nga xam ne ñoom dañu.
Léegi bi nga waxee jëlee ko, la moo nekk seen réaction?
Lu ñuy réagir, nga couper seen téléphone la ñuy def. C'est-à-dire en réalité man dama ni lii ma li tax ma indi la loolu yëpp mooy pour ñu comprendre ni ñun dañoo gëmoon ni li fi nekkoon, ñi fi nekkoon avant ñoo doon rey. Mais dafa am lu xew. Dañoo déggoon Antoine Diome di wax ay forces occultes. Ñu déggoon capitaine Dièye, capitaine Dièye la, waaw, mun naan doon wax ay forces occultes, naan dafa am ñu nekk ci biir foule bi, nekk ci masse bi, di tirer, di rey xale yi, te de la police, de la gendarmerie.
Antoine di wax waxu terroriste.
Di wax ay terroristes, cooli bari trop. Affaire bi ñun ñu weddi ko. Man mii gën naa def si ay live ne c'est faux, c'est archi faux. Ñu yor arme leen di rey, ñëpp gis nañ ko. Ba ci jeune bi deewoon Parcelles Assainies, ñëpp gis ko, ñu naan policier bi teg xeer bi ci gon fusil bi ci xeer bi moo ko tiré et tout. Yooyu yëpp man mii sax wax naa si, maa ngi jégalu policier boobu noonu, commandant bi maa ngi koy jég, parce que wax naa ko, man taxaw naa fii ne commandant bi visé di tiré, ñëpp gis ko, ñaan ko ko rey. Loolu wax naa ko fi man, donc dama koy jégalu encore. Après quelque temps ma gis ñu naan ay drone.
Li ngay jégalu mi ngi bëgg bari.
Mais il faut mu jégalu, parce que li may jégalu mooy li weesu fenn ba léegi jégalu ma li nekk sama kanam. Est-ce que dégg nga baax li may expliqué? Li ma lay jégalu mooy li weesu. Benn yoon man tooguma jégalu ko loo xamante ni man si diggante bii la quoi, bi régime bi changé. Man ñi ma àndaloon bi ñu soppeekoo, changé seen i mbubb, ma gis ni ñii li ñu doon xeexal Sénégal ñii jaruñ ko, moo tax ma taxaw. Kon jégalu guma fi loo xamante ni ñoom bi li ma jégalu yëpp mooy li ma doon def pour ñoom ñu am jot ci pouvoir bi. Loolu laa fi jégalu de. Te képp koo xam ma ngi lay jégalu, te man damaa gore rek di jégalu de, ñoom tamit war nañ ma jégalu, ndax man dama tëdd ay kaso, man tëdd ci ay feebar, te du lépp lañ mën a wax. Am na yoo xam rus naa ko wax si média, du ma ko wax mukk ba àdduna tukki. Dama laaj samay mbokk, dama ko wax, dañ may laaj, ma ne lii bu ko kenn wax, bu ñu ko wax. Est-ce que ngeen baax la expliqué? Kon su ma jégaloo, man sama diine laay xal ak kocc koccal yàlla beeg saatu faat yeeg julli bi laa bëgg mu nangu quoi, parce que xam naa ne am na ñoo xam dama leen tooñ, mais am na ñu ma tooñ, am na ñoo xam dama leen tooñ. Mais Macky Sall, man su ma ko jégaloo, Macky Sall war na ma jégalu man, parce que man dama bokk ci ñi xeexal Macky Sall, campagnal ko, ànd ak Y'en a marre, doggali dem biir Kolda ci naaj bu tàng bi, naan mag Abdoulaye Wade moo jaan yor photo Macky Sall di ko woon maire pël yi nii ci biir. Billaahi lazi, laajal waa Y'en a marre. Kon man joué naa ci, contribué naa ci nguuru Macky Sall. Donc kon Macky Sall su faloo ci pouvoir bi, man ma ànd ak imam Aliou Badara Ndao, imam Aliou Badara Ndao am problème, ñuy xeex, mu jàpp ma dina ci tëj, mooy dugg kaso di génnaat, Macky Sall war na ma jégalu. Du dëgg? Mais donc xam nga sénégalais ñoom dañuy xool à chaque fois phase bi nga xamante ne rek moom mooy moo leen arrangé quoi. Mais boo déggee ma lay indil thèse, mooy indi loolu, di indi réalité yooyu, maanaam di la expliquer loolu pour nga comprendre, mooy juste pour waxaat la ni la li ñu def yëpp ñun fournir ko ci xam-xam, ci doole, ci suñuy kocc koccal weccit. Xam nga ñun man yoruma xaalis di te pourtant participé naa ci cagnotte su Pastef, def naa ci sama weccit, def naa ci sama doole, def naa ci sama xalaat, convaincre naa sama kër. Dama taxaw ni suñu waa kër yi ñi ma déggal ñëpp, dem leen ngeen votel ji Pastef, bu fi kenn votel kenn, dama ngeen votel Pastef, Sénégal changé.
Napp nga seen waa kër yi nag.
Non, samay waay lañ, sama nit lañ, sama gaale, sama gaale man, samay gaan lañ. Ma dem, demal ngeen votel, dem leen ngeen votel ji Pastef, dem leen ngeen votel, Sénégal changé. C'est-à-dire bu la wax li ñu ci def yëpp, li ñu ci fournir yëpp, tëdd ko ay kaso, am ci ay divorce, suñuy jàngu doom yi yàqu si, ñu perte ci ay appartement. C'est dañ ci dund yu bare bari, ñu dañ ko dund comme ñëpp nag. Ah, mais juste pour wax ni xam nga da ngay gis ni ku naan non, ñun tamit luñ ci gars yi daj nañ ko ci. Ok, anyway, mais dama bëgg wax ni maanaam ñun bi ñuy jug di woote boobu kenn wootewul, parce que Ousmane Sonko daf ñu gondi woon, moo ñu gëmloo. Léegi bi ñu ñoom bi ñu accéder au pouvoir, lépp loo xamante ni ñoom def nañ ko fi ci 87 personnes yu dee, ci ay nit ñu amputé, chaque fois dama koy répéter, mais loolu yëpp mënuñu ko dund ba pare. Après tu viens nga ñëw ne yow da ngay dund, da ngay branché waat ci prise yi fi nekkoon, yow doo changer alimentation bi. Yow prise yooyu nga comme Macky Sall dafa débranché, yow da nga ñëw nga branché say prise yow si prise yi pour alimenter wu ni Macky Sall doon alimenté woo. Te ñun loolu lañ doon xeex, non?
Moo tax caat bu Y'en a marre dañoo toog mën a woo téléphone. Mu ne ma, mu wax, mu jox ay seede ci yow. Mu ne nit nga bu nga xamante ni da nga constant. Te loolu daf ko neex loolu ci yow.
Mu ne Karim bu démb ak Karim bu tey benn la, gisu ci différence.
Waaw, xam nga Thiat dañoo dund quoi, am ak moom lu bari, ma xam ko. Thiat dama ko xam quoi. Mu nekk man dafa ma yéem nag, bokk na si Sénégal yi ma yéem Thiat. Loolu moom sax xam na ko moom, dama koy wax malal. Man Thiat dafa nekk ku ma jaaxal. Xam nga nit di nga am nit ku la jaaxal. Man Thiat damaa jaaxal, damaa ànd ak moom fu nekk, ànd ak Y'en a marre fu nekk, dañoo yàgg ànd jaxasoo, fanaan ci ay école, fanaan ci ay hôtel, fanaan fu ne. Ma gis ko quoi, caractère u Thiat ak ni muy doxalee ak nit ñeeg, xam nga ni mel la, jikkoom daf maa jaaxal. Loolu day am si nit.
Jikko moo la jaaxal.
Non, ci jikko Thiat daf ma yëm. Loolu moom xam na ko sax, te bëri na ñoo xam ni Thiat dina leen lakk. Man dama xam Thiat. Thiat day génnee xaalisam sax, wecc tam li nga xam ne ay wecc di kocc di mu yor sax, di ko jox ay nit ci nga yaakaar ni fekk yorul dara, loolu la yor bu koy jox nit ñi. Est-ce que nga pour maanaam dafa ku yéeme la daal Thiat moom ak affaire beneen affaire la. Waaw, pare nit ku am principe la, nit ku am principe la. Loolu moom dama koy nangul quoi.
Et puis ku bëgg Sénégal la.
Loolu waxatuñ ko.
Sooy wax ak moom da nga koy xam.
Mais loolu waxatuñ ko, loolu waxatuñ ko. Donc man li ma bëgg wax rek mooy en réalité, xam nga man fi ma bëgg waxee mooy loolu moo waral jégalu yi. Léegi loolu yëpp mënu fi xew, ay nit dee fi, yéen ngeen ñëw, yéen ñi nga xamante yéen a taxoon dañ ne yéen ñi nga xam da ngeen taxoon ñu weddi ni du force occulte amul. Amul ñenn ñu ñuy rey armée bi wala police bi la wala waree jiñ ko police, jiñ ko gendarmerie et tout. Yéen bu ngeen ñëwee taxawee taxawaay bii nii, léegi ñun ñi doon xeex doon weddi ñu doon wax force occulte, du ñu am ay sikki sàkk tuuti ci Sénégal ak kan moo doon rey kan la. Léegi amuñu droit poser ay questions.
Mais moo tax ku mel ni Mimi Touré di insister ci ne justice dañ ko war a rendre au
Léegi Mimi Touré nan la ñuy rendre justice? Mimi Touré li mu waroon njëkk wax mooy def réforme, ñu def réforme yi ba pare, def réforme yoo xam justice moo ci boobu mooy mën a jug bërëkal boppam, du xaar kenn benn autorité bu ko jugal waaxul boobu dem lijjanti ji moor yi. Mimi Touré loolu waroon lijjanti bu fekkee dëgg la quoi. Ba man xaaruma ko ci moom sax, ndax moom gouverné fi ak régime boo xamante ne nii ñoom ñi ngi woon ci justice boo xam ne indépendante. Mais Pastef bi ñu promettre ne bu ñu ñëwee dañu def ay réforme, justice bi indépendante, président jóge ci justice bi bàyyi di siéger ci conseil de la magistrature, justice bi moom boppam, doole parquet bi ñu wàññi ko, mais justice bi dem lijjanti, ñu abrogé loi amnistie bi, justice bi jug lijjanti ji moor yi.
Mais Karim, mouvement 23 juin démb.
Waaw.
Ñu ciy fàttaliku mouvement 23 juin bi, ban lan la fàttali démb?
Non, plein de choses.
Datu démb bi.
Plein de choses. Maa ngi gis gars yi sax seen affaire yi ñuy def, plein de choses. 23 juin dafa fekk ma doon animé rajo. Man 23 juin man dama dugg, dama bokk si Y'en a marre, yàggul tuuti rek après ci la 23 juin jot, ñu arrêté ma si quoi, parce que 23 juin Thiat, Fou Malade, man, Cap de Sës, Crazy Cool, ñun ñoo demoon Daniel Brottier. Simon mi ngi si woon ak gars yi. Léegi ñun bi ñu demee Daniel Brottier, fekk politiciens yi fees fa del. Thiat ne leen fii bu ngeen fi toogee Abdoulaye day signé, dañuy signé ticket 25 % bi. Amul toog, nañ leen génn ñu manifester, bu ñu ko deful lu baax. Dafa spontané rek ñu génn, génnee foule bi. Bi ñu génnee di dox jëm place de l'Indépendance, fekk policiers yi toog ci rond point place de l'Indépendance bi di ñu woo: "Eh boy, fu ngeen jëmee boy?" Ñuy waaxu, man, Thiat, ah, Cap de Sës, Crazy Cool, Fou Malade, ñu waaxu ñu dem ba dëgër. Kii mi ngi ci woon, nu mu tudd, kilifa mi ngi fa woon, Simon mi ngi fa woon. Bi ñëwee ba toog si rond point bi, place 23 22 juin, lii ma la wax nii 22 juin la. Bi ñu toogee ci place de l'Indépendance bi noonu, si seen si kii bi noonu, dañ fa toog rek, policiers yi fekk ñu fa chargé quoi, di dal suñu kaw. Bon, après une partie, xam nga am ñoo xam ne rek genn gi, ñenn ñi bi policiers yi sànnee lacrymogène am ñu daw dem. Léegi mu des ñu nag Thiat, Fou Malade, Crazy Cool, Cap de Sës, ñu des foofu ak policiers yi ñëw jàpp ñu. Vidéo yaa ngi fi sax, boo xoolee ci net bi di nga ko gis. Maa ngi sol benn tubéy bu jaune ak benn cap. Gars yi diri ñu ñuy diri Thiat fii, portable am wadd. Thiat dafa yéeme. Gars yi dóor ñu dóor Thiat jour boobu. Thiat non, dóor ñu foofu dóor Thiat, loolu mari taal, je te jure. Bi ñu ko Thiat, bi ñu koy dóor, bi ñu ko dóoree ba ñu dugg si oto bi, gars yi kon di ko xam nga, gars yi dañu gis, xam nga leader rek dañu gisoon ni moom moo doon, xam nga te xam nga dafa dof, xam nga li gars yi ñoom yooyu moo leen doon kii quoi, metti. Policier bëgguñu ko leen défier quoi. Après gars yi dañu ko doon sonal, sànni gars bi jël portable, policier bi jël portable Thiat bi nii, ay iPhone jamono yu cher yooyu noonu, waaye mais dóor mais xam nga rek yàq iPhone bi. Mais Thiat loolu dérangé wu ko quoi. Moom maa ngi mer naa ko, mais gars yi sax mu ne ma non, bi ñu dugg si violon, mu ne may naa ko, baal naa leen lépp, dóor yi lépp baal naa leen ko. Garaaw Thiat dafa garaaw de Thiat. Man ci Thiat laa jàngee, man du ma topp policier, man du ma porter kenn plainte. Mos nga dégg Thiat porter plainte nit?